Jaaw, da nga ma koy baal rek ñu dem Màkka bala ñuy ñëw ci tàggat yaram bi. Xam naa ni régie bi seen yaram dafa tàng, ñu fekki Daouda Diouf ak Mor Xarma, ñu wax lu jëm nag ci jafe-jafe yi ujaaji di jànkonteel foofa ca Makkatal Mukarram. Ca Makkatal Mukarram, gannaaw seen pécule yooyu ñu doon laaj jot nañ ko, terewul nag ñi ngi wéy di ñaxtu leneen ci seen wàllu nekkin. Loolu nag ki nga xam ni moom moo jiite commission bi ak ñi ko wër ñi ngi xam le ni nekkul lu ñu jara coow, ndax ñoom ñi ngi def seen kéemtalaay kattan ngir saafara am ca. Daouda Diouf la ñuy fekki Màkka ak Mor Xarma.
Ñu ngi fii ci Bahrain, ñu gën koo xamee nag ci Méridien sénégalais, ñoom ñoo ko jox turu hôtel boobu. Fii nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ujaaj yi jógee ca commission ba fi la ñuy dal, wante Bahrain métti woon na lool, ndaxte fii sax manifestation am na fi. Ñoom nag nee nañ leen delloo seen koppar, maanaam daal 22,000 yi nga xamante ne commission bi jël na ko. Rang bi metti lool, ngeen gis ko nii, askan wi ñaawlu nag taxaw bi nga xamante ne commission bi moo ko taxaw. Ñu déglu ajaa bi.
Bi ñu teewee fii ba léegi moom mooy gisuñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu waroon a tette, ñoom ñoo ñu waroon a teeru, ñoom ñoo ñu waroon a wax fi nga xamante ni fa la ñuy teg suñuy tànk. Bi ñu tàmbalee pour jox ñu koppar yi ba léegi, dañ ne woon ku ci nekk da ngay xëy suñu néeg yi fekk suñu fa jox ñu ko, waaye dañu wàcc suba ba léegi 11h ba léegi ñu ngi fii di rang. Am na ñoo xam ne tisbaar julli wuñ ko, ñu ngi fii di rang ndax yaakaar, ndax amatuñu lu ñu lekk. Il faut que ñu jot seeni koppar. Maanaam daal pour tënk sëñ bi, fu coono yem sonn nañ ko.
Waa commission bi ñoom nag ne nañ daal dara amu fa. Amadou Xuma mi nga xamante moo leen fi toogal nee na jàmm rek moo fi am, te ñoom tànk jeexaluñu pay gi fii ba suba dinañ fi des pour képp koo xamante ne ujaaj nga mu jot sa xaalis.
Ñu ñëw fii pour fay 750 rial yi nga xamante ne moom lañ jëloon ci pécule pèlerin yi, fas yéene woon ko jëmale ci seen ay añ ak reer ak yooyu ak ndékki. Léegi nag Yàlla dogal na barki démb ci le représentant bis bi ñëw Médine indaale xaalis bi. Bi ñu ko joxee démb ci guddi gi la ñu fanaan si fii mag pour mën a fay pèlerin.
Ginnaaw yéenay gis ñi ñoo am nañu ay jafe-jafe ci bi pour fayeeku seen xaalis, ñu bëri sax dañoo bàyyi julli ji ñoo rang. Li ko waral na mooy xiif gu metti gi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy dund, buuxante ak coow sax am na ci fi nga xamante ne mooy Baxraan. Mor Xarma ak Daouda Diouf ñoo leen teewal ci Màkka.